Bi waaw, kàddu yi moom maanaam leer na nañ. Bu ko defee kon, su ko defee ñun taalibe ñu gën a góorgóorlu si gën a ràññee daal lu bëree bëri nga xam ne moo jëm ci wàllu nafs, ñu jëm ko moytu. Waaw, d'après daal noonu laa déggee kàddu gi. Waaw, kon su boobaa laka ngay lan ngay soññ mbokk taalibe loo leen di soññ?
Waaw, li ma leen di soññ rek mooy laataa loolu sax maam pa nañ xam ne Yàlla ak yonent bi du benn. Ñu xam ne yonent bi ak sëñ Touba du benn, xam ne sëñ Touba ak Cheikh Moussa du benn, xam ne Cheikh Moussa ak Cheikh Abdou du benn. Loolu nag mooy yonenti maqaama bi. Aaxoot la, laaxoot, jabarut, malakoot, naasoot, siru la, ruuxu la, aqlu, xalbu, nafsu. Loolu mooy yonent bi. Waaye bu ko defee nañ xam ne tamit Cheikh Tidiane bi, Tidiane bi di ma dégg na xam ne Cheikh Ahmed Tidiane xam Yàlla la woote. Xaadir bi na xam ne Abdou Xaadir Jeylaani loolu la woote. Murit bi na xam ne sëñ Touba loolu la woote. Cheikh Ibra Fall doy na ci firnde ak ñeneen ak ñeneen. Kon bépp tarixa bu fi sosu fii Sénégal, jàppal ne tarixa bi la ko sos mooy yeggale jaam yi ci Yàlla. Dañoo dem nag ci jamono joo xam ne nag loola dafa réer, sariya bi muur ko. Moo tax ala kulli xaal li Yàlla wax danañ ca dellu, mooy yaa ayyuhal lazina amanu ittaqollaaha wabtaqoo ilayhi alwasilata. Yàlla nee na yéen ñi ma gëm te ragal ma, na ngeen dem uti wasila bu leen andi ci man. Kon wasila lan mooy cëram? Mooy jàpp taalibe bi yóbbu ko ci Yàlla. Loola nag bu amut, wax dëgg neex Yàlla, loolu moom des na. Ndax ba ngay dem ci sëriñ bi boobu mën nga julli pa sariya bi xamoon nga ko. Amaana sëriñ bi nga jébbalu sax yaa ko gën a ragal Yàlla. Am na fi sëriñ yoo xam ne seen taalibe leen gën a ragal Yàlla bi. Kon taalibe bi ak sëriñ bi mooy sëriñ daf lay yóbbu foo yeggutoon, doon sa taalibe, doon sa sëriñ. Sëriñ da lay xamal loo xamutoon ci Yàlla, doon sa sëriñ. Lii moo tax nit di topp di topp loo xam ne nag doo ko am nag. Loolu moom xel waru ko nangu. Apprenti bi dafa war a doon chauffeur, élève bi dafa war a doon gouverneur, wala mu doon ministre, wala mu doon leneen. Bu ko defee kon loolu nañ ci bàyyi xel. Te firnde bi mooy sëñ Touba moo ne alxal mu xam-xam laa bi kasaarati riwaaya bal ana xoonuuru maaya diraaya. Xam nga loolu jàng nañ ko. Sëñ Touba nee na xam-xam nekkul ci ay nettali. Te liñ fiy gis tey ci jamono, ci télé bi ak ci rajo yi, ci ñi ñuy tuddee ay borom xam-xam, ci nettali dong la ñu nekk. Ay sëñ Touba ya julli ci géej gi, ay yonenti Yàlla Muhammad moo xare Badar, moo xare Yamama, yonenti Aliou moo def ni. Loolu riwaaya la. Sëñ Touba nee na riwaaya nag du jaamu Yàlla. Nee na al xel mu daal xam-xam laa bi kasaarati riwaaya bal ana xoonuuru maaya diraaya. Nee na xam-xam daal leer la buy jógee ci Yàlla di dal ci dënnu góor Yàlla. Ñun moom lañ def ñun. Moo tax suba ba léegi yaa ngi may laaj may tontu. Munoon nga ma di laaj fii ba suba may tontu, waaye du ma yër kayit de. Luñ def ci man la, ci dënn bi la nekk. Te loolu lottoon naa ci, waaye dama ànd ak ku baax. Cheikh Ahmed Tidiane ñëw ne pour murit yi xamul li Cheikh Ahmed Tidiane woote. Cheikh Ahmed Tidiane ñëw ne alxel mu xam-xam laysa fii kutub, innamal xelmu fi suduri rijal. Nee na xam-xam nekkul ci téere yi, waaye xam-xam mu ngi ci dënn góor Yàlla. Kon ñoom ñoo bokk lañ wax. Kon ñi fi nekk di tendance naan ay Tidiane, murit, laayeen, ma ne li ma leen di digal mooy muy murit, muy Tidiane, muy laayeen, muy chrétien ak keneen, arjana ba ko Yàlla di tabax, murit joxu ko ciment, laayeen joxu ko fer, chrétien joxu ko karo. Kon taxaw yow doomi aadama naan kii mooy dugg arjana, kee du dugg arjana, loolu erreur la. Loolu erreur la, nañ ko bàyyi te dem wari dëgg. Dëgg nag mooy islam. Islam mooy laa ilaha illallah ak secret ba nga xamante ni moom moo nekk ci biir. Te ñu moytu nag, ndax tooñ gaynde, làqu gaynde mu taggoo ci gaynde. Te looloo nekk tey ci Sénégal. Da ngay ñëw ne taalibe Tidiane la, déggoo waxi sëñ Touba, déggoo waxi Cheikh Tidiane, tax nga attaqué sëñ Touba, da nga cay yàqu. Bépp murit bu taxaw ne man sëñ Touba rek la, te xamoo maqaama sëñ Touba, ba tax nga diingat mu Tidiane wala nga wax ci Cheikh Tidiane loo xam ne waroo ko wax wala beneen wàll, da nga cay alal. Na leer. Moo tax ñun alors ñooñu ñëpp ci nekk, ñun dañoo fexe góorgóorlu nañ ak suñu sëriñ ba mu xamal ñu kan mooy Cheikh Tidiane, kan mooy sëñ Touba, kan mooy Insa, kan mooy ñooñu, ba fu ñu leen fekk rek mun leen ormal, jox leen seen wàccuwaay. Fi may jeexale nag mooy sonju taalibe yi, jiital ci sama bopp, ndax kër nag bu yeertoo rek day am ay bërëb bi galal. Waaye ñun de waa Isbullahi, kër Cheikh Abdou Ngom, bokk ci njàmme borom daaru, ñu leen di wooyee Yàlla Yàlla yi. Sëñ bi daal nee na diglewul tux yàmba, diglewul naan sàngara, diglewul njaalo, te nee na nañ suuxat mbëggeel suñu diggante.
Sang bi tamit nee na nañ tënku ca la Cheikh Moussa waxoon, nee na nañ jaamu Yàlla, buñ ca jógee, donte duñ ca jóg sax, ñu rafet jëmale ci waajur yi. Beneen soññ bi mooy dem ci samay mbokk soxna yi, waaye parce que léeg-léeg damay dégg ku weddi xam-xam bi ba pare taxaw wekk ko fenn dul naan ay jigéen daal caabi arjanaam mu ngi ci loxo jëkkëram. Déedéet, jëkkër kenn du ko jaamu, Yàlla la ñuy jaamu. Am ñoo xam ne weddi xam-xam bi dañuy tax ñu naan bu ndey ak baay gërëmul, bu sëriñ gërëmee tamit dara. Ñooñu amuñ xam-xam, nanguwul loolu. Ndax yonent Yàlla Muhammad, foog naa ne bu doon loolu la, ay waajuram daanaka laataa muy xamee gauche ak droite boobu dem na, ak ñeneen ak ñeneen. Mbir mi du foofu. Jëkkër ju Yàlla gërëm nag, bu gërëmee jabar Yàlla gërëm, bu gërëmee doom Yàlla gërëm. Jigéen ñi nañ jaamu ji Yàlla ni seen jëkkër war a jaamoo Yàlla, te ñu tarbiya seen jëkkër nag ngir am ci njaboot bu baax. Waaye yomal xiyaam moom, ku tàllalul Yàlla carte Allahu doo dugg.
Est-ce que, est-ce que.
Arjana, ku tàllalul Yàlla carte Allahu doo dugg. Te loolu nag sëriñ moo koy def ci taalibe. Te du sëriñ yëpp nag, day doon sëriñ boo xam ne xam na Yàlla, laaw na biir pour xamal ne ko xam ne Yàlla, am ndigal pour xam ne ko, parce que am nañu ko am nag te xamuñ ndigal pour xam ne ko.
Si lu wër.
Nga topp ko te Yàlla tax, mu xamal la Yàlla te Yàlla tax. Boo dee bu Yàlla di fay, sëriñ bi du ko yëg. Sëriñ bi bu dee bu Yàlla di fay, kenn sëriñ bi du ko yëg. Lii da lañu suñu sëriñ wax. Nee na sëriñ bu la dig arjana te xamalu la Yàlla, laaj ko: man sëriñ bi bu ma la njëkk, man taalibe bu ma la njëkkee dee, ban place laa lay xaar? Wala yow sëriñ bu fekkee yaa ma njëkk a dee, bu ma ñëwee ban place laa lay fekk? Nee na loolu sëriñ bu ci lokk, boo diggee sa taalibe arjana te xamaloo ko Yàlla, lor nga ko. Gis nga ko. Kon bu ko defee lii lañu àndeek seex bi. Kon bépp taalibe boo xam ne Isbullaahi nga bokk ci axlu Seex Abdu Ngom laa la wax, di tux yàmbaa, sëñ bi nee na taalibe du tax ñu taalibe Cheikh Moussa du tux yàmbaa, góor Yàlla du tux yàmbaa. Ku ci nekk di ci naan ba ko, sëñ bi nee na diglewul kuy naan. Sëñ bi nee na képp koo xam ne bokk nga ci taalibe Cheikh Abdou Ngom, amoo orma ci jaam yi, waxuma la rek ay waaju ndax amul ne génn nga ci ay taalibe. Ñun lii la sëñ bi def ci ñun ak bëri njëriñ ci jaam yi. Waaw, foo fekk sa moromu jullit ak ku dul jullit sax, nga dimbale rek te jëmu Yàlla ci tax. Loo am bokk koog jaam yi. Lii la sëñ bi def ci ñun ak jaamu Yàlla boo xam ne amul àpp nag. Nañ koy jaamu suba, di ko jaamu ngoon, di ko jaamu nag ci turam yu sell yi. Waaw, ndax Yàlla moom moo ko wax. Waaw, nee na aqimoo salaata li sikre innal salaata tanha anal fashaay munkar. Taxawal leen julli ndax ngeen tudd ma, ndax julli dina fekk naaw ñaawteef ak lu ñu sib. Waaye nag wali sikrullaahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg.
Gën a màgg.
Kon fii lañ nekk, fa lañ àndeek sëñ bi. Waaw, kon ku weddi xam-xam bi ci ñàkk a xam, ah, dangaa xamul la Cheikh Moussa waxoon na rek. Nee na lii ma woote nag, képp ku ko dégg ñëwoo, yaa ngi perte. Nee na ku ko dégg tamit ñëwoo di ca wax loo ca xamul, di ko weddi, nee na kenn mun laa tee alko. Nee na ku ko képp ku ko dégg nag ñëw wuy si ko, kenn mun laa tee jëriñ. Waaye nag du ñëpp ko mun a jote nag. Comme giir yonent Yàlla Muhammad bi maam pa ñoom ñoo yokk, nañ xam ne nag giiri Abo Sufiyaan bi nag tamit yokku nañ. Moo tax foo taxaw ne xam Yàlla rek, am ku taxaw ne munta ne.
Est-ce que.
Foo taxaw ne mbaax rek, am ku taxaw ne munta ne. Tey foo taxaw ne Sëñ Touba, am na koo xam ne foo taxaw ne Sëñ Touba mu saaga la. Am na koo xam ne foo taxaw ne Cheikh Tidiane mu saaga la. Gëmuñ ko te nee nañ ay jullit la. Fuñ ko teg? Te Yàlla moo ne demal nga uti wasila. Pourtant am na ñu fi nekk di wuyoo jullit te nee nañ duñu ut wasila. Kaamil bi mooy seen wasila.
Est-ce que.
Te kaamil bi la waxoon daaw jéeg, moom la lay wax ren te moom la lay wax suba. Sëñ Touba ba mu ñëwee yokku ci wàññi ci, Cheikh Tidiane yokku ci wàññi ci. Kon nañ wari dëkk.
Ak sa ah, daanaka kaddu yi moom leer na nañ. Waaw, lu ñu meen ci waxtu daanaka tënku na. Waaw, di wax rek nga tàggatoog mbokk yi, def ñaan ñu wëy dem ba beneen yoon, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Bañ Yàlla mayee ñu tàmbale ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal suñu sang Cheikh Abdoulaye Ngom, Fatick, Touba Sarsara, yal na fi yàgg lool te wér, yal na fi yàgg lool te wér, yal na fi yàgg lool te wér. Sénégal yal na ñëpp am jàmm. Murit, Tijaan, Laayeen, Ñaseen, ñëpp yal nañ am jàmm. Chrétien yi, suñu mbokk chrétien ñëpp nañ am jàmm. Feebar bi nga xam ne lëmb na jamono, yal na ko fi Yàlla jële. Yàlla balaa ñuy wax magali Touba, feebar bi jeex fi muy coronavirus. Yàlla kuy ut yàlla na nga am, te boo amee yàlla na gën ci yow. Ku feebar yàlla na nga wër. Ku nekk ci kaso yàlla na nga dellu sa kër, gisaat sa njaboot, am na nga bëggee.
Ñu ngi koy ñaan ci barke laa ilaha illallah, di ko ñaan ci barke Muhammad Rasulullah, di ko ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ko ñaan ci mbaaxi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, di ko ñaan ci yërmande maam Cheikh Abdou Ngom, di ñaanal taalibe yépp, di sàkk ci ñoom ñu ñaanal ñu, di leen di xamal ne taalibe bu xeebu bi, Cheikh maam Cheikh Ibra Fall, alors moom moo doon amal waxtaan boobu. Lim ci jublu rek mooy nag alors laayante biir rek, laayante biir rek. Waaw, kon bu fekkee wax ji am na ci loo xam ne déranger na nit, ñu xam ne ci sama matadi la man nit ki. Waaw, waaye lu ci jub tamit du sama ngóora de. Waaw, dama koy jaajëfe rek Cheikh Abdou Ngom. Waaw, xam ne rek maanaam gis nga ko, loolu la, loolu la. Kon yal na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin.
Yal na ñëpp am jàmm. Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mission bi nga xam ne yéen a ngi koy dox ci yooni Cheikh Moussa, di yooni tasawuf, waaw, yal na leen ci Yàlla defal lu raw seen jot, yal na leen ci Yàlla defal lu raw seen jot. Sénégal yal na am jàmm, ndax Sénégal bu amee jàmm rek ñu am jàmm.
Amiin.